Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, xéwal gi mat na, waaye penc mi jamono bi ñu jullee, wax dëgg Yàlla, doomu aadama yi fees nañ fi dell, waaye lépp itam waa Njéen Mbaar, ñi ci réew mi ak bitim réew, lépp ñoo ko waral. Gis nga comité organisation bi, jamono bi ñu toll nag, ñu ngi waajal li nga xam ne mooy julli tisbaar. Kon xam naa dañuy daal di pause nag, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan en direct, ba ci kanam tuuti nag, incha Allah, ñu dem ci wàllu cérémonie. Waaye ñu ngi jébbal kàddu gi monsieur le maire de Mboro, Serigne Khadim Diop, nga xam ne waajuram fi la dëkk. Ba tey yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar.
Ñëpp ñu fi teew di rafetlu toogaay, teewaay bi ak jataay bi. Comme ni ko waa jooju di waxe, effectivement fi laa dëkk. Sama yaay Soxna Ndey Ndiaye, Abdouraki Ndiaye moo ko jur. Abdouraki Ndiaye moo ko jur. Loolu la. Bi ñu amee di politique sax, maa ngi tàmbale parce que man gendarme laa, doo def service militaire ba gendarmerie ba pare, doo ko ñibbi si ci Mbaxa. Bi ñu tàmbali ci politique bi, Yàlla Ndiaye, Yàlla ko Yàlla yërëm, lam ma wax na nga njëkkee waxtaan ci ak sa nijaay Thierno Ndiaye. Ñu defee ko noonu ak ñoom ak waa këram ak waa dëkk bi yëpp tam ñu jàppale ñu, ñu leen ciy sant. Kon nag lii ngeen def des koy rafetlu, parce que ak bokk moom ñu ànd rek mooy si moo leen jig. Day wax mbooloo mooy doole, waaye mbooloo mu ànd lañ wax. Bu ñu àndee rek dana am doole. Lii dañ koy rafetlu, dana tax xale yi xamal leen xamante. Jaar na sax bu ñu ñëw xale yi ngeen leen indaale, parce que bu mag ñi ñëwee rek te xale yi des ca kër ga, des Saam, des Touba, te xale yi du ñëw, bu yàggee, bu fi mag ñi nekkatul, xale yi dul xamante. Kon nag bu ñu ko mënee, bu ngeen ñëwatee na fi xale ni àndaale xale yi. Xëy na sax am na xale yu ñëw, waaye ñëpp ñëwuñu. Di ko rafetlu, di leen sant bu baax, di leen wax ne leen incha Allah dañ ci gën a jàpp ci daje mi, dañ ci bokk bu baax, participer ci, adhérer ci, incha Allah, ak suñu waa kër, parce que nit moom mënut a am lu ëpp ak bokk. Te kon loolu comme xam nañ ko nag, comme ñoo ngi suñu sago, je crois que loolu ku la ci woo lu baax ñu leen bëggal. Sant nañ leen yéen ñëpp, di leen baal wax, di leen baal àq, di leen ñaan Yàlla, Yàlla may def fi jàmm, musal ñu ci bépp ndog. Wasalaam.
Dégg naa ci ñuy wax ñu ne bind na juróom-ñetti kaamil, kooku kon du ko ndaw, waaye moom la ñuy jox mu wax ci turu Alhaji Matar Ndiaye. Kon bisimilah, sëñ Xaadim Ndiaye, ñu ngi koy jottale ay kàddu rek ñu door a.
Di leen siyaara tey jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi.
Xam naa soxna Daba Ñang nga.
Ak mbooleem xalifa général yi nekk ci Sénégal yëpp. Di nuyu suñu kilifa yu tedd yi, di Serigne Modou Bousso Mbacké moom Serigne Abdoul Samad ak soxna Maawo Mbacké ak Serigne Fallou ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër Serigne Touba te darajaal jataay bi. Di nuyu, di siyaara suñu baay Serigne Baye Thierno, di ko jottali cant ak ñaan jóge ca suñu baay Alaaji Maxtaar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Xëy na kàddu yi li waroon, li nga xam ne moom la ma joxoon ci soññee lépp, daanaka suñu Fàllu mi wax na ko.
Kon si Fàllu waxam ji wax ju am solo la. Li tax a jóg mbooloo mi yépp wax na ko. Kon wax jooju la ñuy fàttaliwaat, di wax bàyyi ñëpp, ñu wax, di wax ñëpp ñu bàyyi ko xel, gën koo jàngataat bu baax a baax. Ñoo ngi siyaare sëriñ suñu baay sëriñ Ale Njaay mi nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi, di sant Yàlla ci boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, suñu boroom defal ko fan bu gudd boo xam ne ànd ak wér. Ñu ngi nuyu di siyaare waa dëkk bi yépp, ndax it ak tund yi nga xam ne moo leen war yépp, ndax it ñoom it ñoo ci jàpp mu mën a agsi fii. Di wax ne incha Allah nii ñu ko tàmbalee, incha Allah tànk kanam rek lay am. Xëy na luy doog a door lu nekk il faut que mu am jaaruwaay, waaye incha Allah dana dem ba kawe njort. Loolu ñu ngi koy ñaan, ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bi soxna Daba Diagne moo ñu dese. Sëriñ Modou Bousso wax ci turu waa diaspora bi, ñu jox Sëriñ Papa Ndiaye muy tëj li nga xam ne moom mooy ak cant lay tëje ci dëkk bi.
Soxna Daba moo fas yéene jël kàddu gi.
Asalaamaaleykum ak yéen mbokk yi Ndiéyène Mbar, man soxna Daba Niang maa ngi leen di nuyu ci kàddu suñu njiit soxna Ndeye Ndiaye. Maa ngi nuyu waa dëkk bépp, rawatina kilifa yi ci toog, di nuyu soxna yi, di leen gërëm bu baax, di leen sant ci bis bi nga xam ne moom lañ fi ànd tey. Di jiital ci sant bi soxna Ndayum Caara. Maa ngi wax ci kàddoom nag, nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ku fi taxaw tey rek nee na mi ngi lay sant. Gannaaw bi loolu jàllee nag, nee na mi ngi sant waa dëkk bi, rawatina góor ñi, ndax wax dëgg Yàlla mbir mi bu agsee fii tey ñoom la. Ñi ngi sant maam Thierno Ndiaye, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, moom njaboot gi ci dëkk bépp. Di sant waa Touba Mbacké gi nga xam ne ñoo fi teew tey, ak waa Ndindi, waa Kees, waa Dakar ak waa tund wépp. Bu ma limee damay juum mbaa duma matal. Maa ngi sant waa Mbaar Seck Kobarine, di sant jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk Mbaar di ñu jàppale ak li ko wër ñépp ci suba ba tey. Di sant soxna Mbène Thiam, faaw ma tudd ci nit, ndax soxna Mbène Thiam ci suba ba tey moom ñi mu àndal di waa Mbaar Seck mi ngi taxaw ci liggéey bi, ak soxna Xaadi Njaay te fajar la fi ñëwoon, fii la ndékkee, moo raxas mbana yi, kon du ñàkk ñu tudd ko. Di sant waa Kobareen, di ca jiital soxna Ngana, di sant waa Njiyeen Sele, di ca jiital soxna Sooda Jaw, di sant waa Mbayeen, di ca jiital soxna Magat, di sant waa Mbayeen Kaw, di ca jiital soxna Faati Sekk Ndaw. Ñoo ngi sant waa Kab bi Jóob, teew nañ fi, jigéen ñépp a ngi fi, ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu seen teewaay. Di sant xale góor yi nga xam ne nag ñoo nekk ci dëkk bi, jàpp ci liggéey bi torop, wax dëgg Yàlla am ba jàppee bis bi ba tey lekkuñu naanuñu, ñu ngi taxaw rek ndax ñu dëkk bi jag, bis bi jage. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama mbokk yi nga xam ne nekkuñu fi, waa diaspora bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ciy tudd ku mel ni Serigne Baba Ndiaye, Serigne Cheikh Diop, ñoo ngi koy sant bu baax, di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne moo fi ñëw tey, di suñu baay Xaadim, bokk ci dëkk bi, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu kullukum rek, suñu limee dañuy juum. Maa ngi nuyu ñëpp.
Sama waa kër maam yi, nuyu naa leen, ziar leen, baal leen àq, balu leen àq, ndax ñëpp a sonn te lépp famille moo ko waral. Ñu ngi nuyu sama nijaay Thierno mi magum dëkk bi, di nuyu sama nijaay Aala Gueye mi président Njegéen Jege ji yëpp bi su tey, di nuyu soxna maam Awa Mbacke suñu mag, di nuyu sëñ Modou suñu doom suñu sëriñ, di nuyu sama impaan Xadi Mbacke, soxna sama nijaay Abo Fall. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñoom Papa Samb, Papa Ndiaye, góor a ñoom Modou May ñi magum dëkk bi, ñoom tam teg ko seen loxo ñu séddaleen ñu ko xale yu góor yi, xale yu jigéen yi.
Ndax ay jàmbaar la ñoom tamit. Bu bis bi melee nii ba ñépp nekk lekk ba suur, naan ba man, sañse yi jekk, macha Allah, ñoom la. Yal na leen Yàlla fay. Kaasa Njaay yi nuyu naa ko, ziyaar ko, waaye moom ak ay doom baayam nag dañuy fay de, dañuy fay de. Ñu ne ñoom soxna Maam Awa, ndax tudde nañ ñu màggatum kororo koor ji, tudde ñu ay nag, te ñun nag yi gisuñu bi béjjën yi, gisuñu nopp yi. Waaw, fekk leen ñu fii nag, ngeen jox ñu suñuy saaku yi fi indi. Kuy wax bàjjan Faati rek, dama xam ne am na càmmiñ ñi ñetti ñi leen yëpp moo leen jur. Dañu fekk fii jox ko soxna Maam Awa. Waaw, loolu nag laa leen.
Di bàyyi Cerno, ñu ngi koy ziare, di nuyu Serigne Fallou Mbacké, Serigne Modou Mbacké mu Cheikh Abdou Samad, di nuyu Soxna Maawa Mbacké ak mboolem kilifa yi nekk ci jotaay bi. Di jottali nuyoo suñu kilifa di suñu baay Modou Maguette Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa ci doom yi fii ci Ngeen Mbaar, di wax ne mi ngi sant mbooleem ñi mu bokkal Ngeen Mbaar di ay rakam, di sant tamit ay waajuram yi nga xam ne.
Ñu di leen sant, ñu di leen ñaanal Yàlla. Sant naa ñëpp. Ah, man leen ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu Mbay Njaay Mbasar moom mi nga xam ne ñëwoon na fi keroog jële lu mu war a def, def na ko ci dëkk bi. Tey jii di sa bi moom Mbay Njaay Mbadiar moom ñu taxaw lu mu war a def rek def na sa armée la mu ne def na ci gënoo defar na war a doon lépp, waaye Yàlla doon lii nii mbir mi demee moo tax li mu war a wax mënu koo wax. Moom Mbaye Ndiaye maa ngi ko sant di ko gërëm.
Maa ngi leen di fay.
Yàlla jëf, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Yooyu nag li ma waxoon daaw rek dinaa baat wax waxaat na, waaye daa ko waxaat daaw. Li ma wax ne yéen mbooloo fi ne, sant naa leen, gërëm naa leen, sama xol sedd na ci yéen guy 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 guy. Te booba boo baa ba noonu masar marché masar ba ne sa marché ba boof nen fa boof fa ba toj ba génn doom te waa marché ba suñu ko noonu la ko Yàlla yéene woon. Ku dikk fii rek, Yàlla na la Yàlla yéene woon noonu. Waaw, bo baa ni waaw ni ci marché ni ci masar bi, waaw, marché bi ñëw ci masar bi di ko wër, moom mu ne ci ñuy dugg ak yéen ba toj te kenn tegu ko bët. Noonu la ko Yàlla yéene daaw. Ku fa nekk rek, Yàlla la na la Yàlla yéene noonu ba nga delluwaat sa jàmm ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngeen jëf, sama xol sedd na.
Serigne Mbaye Ndiaye Mbadiar nañ ko sant bu baax a baax, ndax RTS la nekk di liggéey. Biñ ko laajee na ko dañoo bëgg ku ñu couvrir li nga xam ne moom mooy bis bi, daf ne dinaa ñëw jël ko ci vidéo, ñëw jël armée bi, jël julli gi àjjuma gi, bis ba danaa ñëw couvrir ko ba mu jeex. Du ma leen laaj dërëm, su ngeen ma joxee danaa ko def, su ngeen ma joxuti danaa ko def, du ma leen sas dara, ndax damaa bokk ci dëkk bi. Loolu nag lu rëy la loo xam ne def na ko, te mi ngi nii bi mu ñëwee ba léegi gis ngeen coono yeeg lépp mu di ko def. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar nekkoon fi nga xam ne moo di Ndiéyène Mbaar. Gis nga sang yu tedd yi nga xam ne waa kër Cheikh Ahmadou Fadal, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla bàyyi leen fi, jàmm ak xéwal yàlla na nekk ci ñi nuy suñ mbokk Modou Mané Ndiaye Touba Mérina, wax dëgg Yàlla, ak Serigne Pape Diop bëri jàmm xuma mu Fari Ndiaye, Pam Ndiaye ak suñu maam Thierno Ndiaye. Mbadiar TV la leen digtaloon fii. Ñu ngi nuyu suñu auditeurs ak actrices yi nga xam ne ñu ngi déglu ci rajo bi, waaye tam mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci diaspora bi en directement. Soxna maam Mbacke moom itam, Mbacke Balla, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di nuyu présidente mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi, waaye itam di nuyu xale yu góor yi, seen taxawaay rafet na. Duñ jeexal te nuyu itam waa dëkk bi yëpp. Kon tabaarakallaahu, gis ngeen mbooloo mi tas na, mbooloo mi tas na ginnaaw tabaarakallaahu bi nga ko gisee.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi.
Nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.